Tur bi naka ba?
Waaw, Kabaro la, Kabaro.
Kabaro. Kabaro, yow.
Sëñ Fallou.
Noo gisee match bi?
Ah, match bi boo gisee mooy match bi daa bëri ay faute. Faute yi bëri na trop.
Faute bëri na trop.
Bëri faute quoi.
Trop.
Mais lépp na si coach bi la nag, entraîneur bi la quoi, Aliou Cissé la.
Lépp ci coach bi la.
Waaw. Ndax daa am problème bu ñu manqué ñun.
Daa
Daa am problème bu ñu manqué ñun quoi. Problème bu ñu manqué mooy pour waa Sénégal moom bu nekk si ay lëj-lëj pour Aliou Cissé, pour moom mënu koo làkkati quoi maanaam. Maanaam moom mu làkkati lëj-lëj boobu quoi, attaque course. Pour muy risqué quoi maanaam. Lu tolloo yenn équipe yi, yenn joueurs yu mag yi. Du dugal, du dugal. Waaw.
Loolu la war di def.
Waaw, loolu quoi, démb Sadio Mané daa doon toog.
Sadio Mané daa waroon toog.
Waaw.
Ah, Sadio Mané waruloon toog de.
Loolu affaire loolu reetaan nañ def, mais loolu c'est sûr, xam nga c'est sûr.
Waaw.
Ñëpp maanaam Sadio Mané mooy patron équipe bi, mooy favori bi. Fo bu toogoon, bu ñu rofoon kenn rek.
Non, mais Sadio Mané tey jii bu toogoon, maanaam yeneen gars yi dañuy xaw a am benn empêchement.
Waaw, bu toogoon nag équipe bi day mën a génn football foofu, dañuy rey équipe bi ndax boobu Sadio Mané loon sóoraale foofu toog na. Foofu football laay wax, foofu laay gis. Ainsi na xool ni muy classé waaye na xool classement am, na xool classement am quoi. Waaw, des na nag. Te ñun dañoo bëgg victoire te jot na nag.
Dernier kàddu lan la?
Sama dernier kàddu mooy jot na pour ñu jël coupe. Jot na quoi, ndax mu ñëw ñu mun ñëw 52 x heures. Ñëpp ay titulaire am seen club, bu ñëwee fii gars duñu am dara. Loolu c'est pas vrai, nanguñu ko. Ñun suñu club yi day club yi gars yi si club yi dañuy toj. Avec Sénégal dañuy toj. Ko bu ñu bëree àdduna bi du rey suñu joueurs yi quoi. Na football loo joueurs yi mën football, ne football loo.
Nice.
Loolu soxla quoi.
Ayca, jaajëf.
Wasalaam.
Oui, match démb bi, li ma si dolli mooy ñu sant Yàlla bu baax a baax rek. Comme que li ñu doon ut am nañ ko, mooy qualifié. Qualifié nañ quoi, ñu gën a taxawaat rek, gën a jàpp, xam ni incha Allah dina baax quoi. Man benn faay bi may gis mooy démb Aliou Cissé kii da koy xaarloo rek quoi, Cheikhou Kouyaté. Comme que amoon na carton match yi passé, da koy xaarloo. Ndaxte wax dëgg Yàlla, CAN bi mu commencé ba léegi match yu baax lay def moom. Et puis ñu gën a poussaat, xam ne dak premier tour moom mel noonu, des fois da ngay soox ba génn. Boo sooxee ba génn, Yàlla mën na la dël yi li ñuy yóotu, suñu borom may ñu ko quoi. Nañ ko encouragé rek, ñu jàpp, xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañ quoi, ñu ñaanal ko, xam nga mooy loolu.
Trois milieu terrain numéro 6.
Waaw, xëy na moment boobu moom match bi laaju ko woon, mais xam naa xëy na doon yaakaar tam bañ a jël, mënoon na ñàkk, ndax Cheikhou Kouyaté mënoon na ko éliminer sax, mu bañ a jouer, mu xaarloo ko, ndax am na benn carton, day sóoraale huitième de finale bi. Ah, mais nag nit ku nekk ak xalaatam, xëy na loolu la, xëy na lii ay njàngal la ci moom quoi. Après dina xoolaat bu baax quoi fi ñu jëm, ndax fi ñu jëm amul calcul. Dóor mu toog la.
Yow soo joxe sa xalaat, sa dernier mot, loolu loo koy conseillé?
Waaw, li ma koy gën a conseillé tamit, des fois da ngay déglu, del déglu commentaire bi quoi. Bu koy déglu dina am sens trop mu koy déglu, ndax déglu boobu muy déglu nit ñi mun na si amee classement bi nga xam ne moom la gars yi soxla, surtout loolu quoi, am na ci solo. Waaye ñu jàpp rek, gën a ñaan, xam ne incha Allah ren coupe bi dina ñëw.
Waaw, équipe bi moom baax na quoi, équipe bi baax na, mais problème Aliou Cissé la ñu am. Problème Aliou Cissé la ñu am. Waaw.
Léegi yow, Aliou Cissé, yow loo koy wax?
Aliou Cissé, lu ñu koy wax mooy classement bi, bu dee dafa mënul classé, nay laaj journaliste yi nekk ay TFM boog wala muy déglu li mu war a indi, wala mu ut ñu koy classé. Parce que démb yow mënu ma concevoir, yow Cheikhou Kouyaté mën na jël zone. Te yaa ngi waaj huitième de finale, nga jël Cheikhou Kouyaté dugal ko si biir terrain. Cheikhou Kouyaté, équipe boo xam ne yow yaa ko mën, Malawi démb amul danger. Parce que peut-être mi ngi daw risque pour encaisser bii. Démb loolu la doon daw.
La moo tax
Moo tax mu indi Cheikhou Kouyaté teg ko.
Sénégal ñoom ñu xeeb képp kuñ tase rek ñu naan yaa ko mën.
Problème boobu moom laa lay wax ni maanaam démb ragallu moo tax mu jël Cheikhou Kouyaté sax dugal ko si terrain, mais démb match bi amul niveau bu tax mu indi comme li ngeen wax nii, parce que yéen a nit ñi xalaat ngeen ne dañoo teg six trois milieu terrain numéro 6. Yaa ngi dégg, te milieu numéro 6 mooy ki taxaw si kanamu défenseur yi. Te démb gis nañ ne Gana Gueye avancé na si kaw attaquant yi, passe na ay. Waaw, Cheikh Bamba, waaw.
Mujjee wax gars yi daal lan?
Li may mujjee wax daal leen la, Cheikh Bamba Dieng nañ ko jël tegal ñu ko suñu attaquant. Ay Famara Diédhiou Diop décisif ñu, ñooñu décisif nañ dugal Cheikh Bamba Dieng bañ ko yóbbu si côté bi. Tegal ñu ko te football 4-3-3. Na yeggali si 4-3-3 yi, waaw.
Ah gars yi, xanaa ñaanal leen rek. Waaw, yàgg na tamit, xaar nañ ba sonn de. Xanaa nag ren dinañu góorgóorlu fexe indil ñu coupe bi.
Waaw, instant bii nii, pour l'instant nii, li nga gisagum Sénégal di football nii, dal na xel wala dalul xel?
Waaw, non, man moom dalul sama xel moom.
Dalul sa xel?
Waaw, dalul sama xel moom.
Yow daa mel ni bëri nga ci morom de.
Ah waaw, ndax fi mu toll nii chance la ñu demee moom. Waaw, chance la ñu demee.
Léegi yow, lan nga leen di conseillé ci yeneen match yi nii di ñëw?
Waaw, mais ñu góorgóorlu rek.
Ñu góorgóorlu rek.
Góorgóorlu rek. Waaw, loolu nga si mën a wax kat, ñu góorgóorlu.
Gars yi ñuy wax naan équipe dafa war a dugal.
Waaw, dafa war a dugal moom.
Dafa war a dugal.
Waaw.
Ah, te loolu nga gis yow?
Waaw, dugal ay saako kay.
Ay saako.
Ay saako saako kay. Bon, Ñu xam ne tamit gars yi xaar nañ ba sonn de. Waaw, gars yi xaar nañ ba sonn tamit. Waaw, te suñu nawle lañ nekkal Afrique. Waaw, xaar nañ ba sonn nag, gars yi dem nañ ba sori, indiluñu dara. Waaw, mais xanaa nag ren nag lu mu deeree dee ñu indil ñu dara sax.
Parce que ñun daal benn problème la ñu am. Aliou Cissé. Aliou Cissé rek mooy suñu problème. Ngir Yàlla war a suli nañu baax suñu équipe wala mu dem. Loolu mooy ñun, Aliou Cissé rek mooy suñu problème ñun.
Aliou Cissé mooy seen.
Amuñu benn problème bu dul xoolal Aliou Cissé. Waaw.
Léegi lan ngay wax Aliou Cissé yow?
Li ma koy wax mooy mu teg Bamba Dieng droite, teg Famara Diédhiou mu def point deux. Ah, mu indi kii Pape Gueye milieu terrain. Jeex na, dañuy gagné, loolu kese la, amul leneen.
Yow moom teg nga sa classement.
Sama classement, ah, droite.
Sa dernier cadre lan la?
Bouna Sarr droite wala latéral droite. Milieu terrain Pape Alassane Gueye, Nampalys Mendy. Ah, Pape kat sa Pape, waaye Pape Alassane, ah, Pape Alassane. Pape Alassane Gueye ak Nampalys Mendy. Ak kii ak Gana Gueye. Ah, mu yóbbu gauche. Si non, gauche Sadio Mané. Ah, point kii Famara Diédhiou. Droite mu yóbbu wala Bamba Dieng. Sénégal jëm kanam, ñu gagné.
Rek.
Amul leneen, loolu dong la.
Loolu kese la.
Mu billaay walaay.
Kontaan nañ ci yow.
Waay ko wala ko kontaan si yéen.
Jaajëf.
Jaajëf waay.
Waaw, xanaa di leen béggee rek, di am contentement si laaj bi trop, di sant équipe bi ndax football yombul. Gars yi, l'essentiel a été fait quoi. Ku ne xam na ni moom poule de quatre nga génn ci ab première, peut-être ñàkkul ay quelques changements yoo xamante ni ñoom dinañ ci liggéey. Foog population bi may gars yi temps te xam ni football yombul. Te booy seet CAN bi, équipe bi fool démb, ñoom ñoo ngi doog a fool seen biir. Kon population bi nañu dal rek, am patience te xam ni mun nañ mu Yàlla sunu borom mun nañoo dimbali ba lépp lu ñu tax a yóbbu ci CAN bi muy coupe mun nañ ko am.
Waaw, ñu gis Sénégalais ñu ngi critiqué, nee nañ Aliou Cissé lu tax démb mu teg 3 millions numéro 6.
Waaw, loolu xëy na peut-être calcul la, yaakaaroon ni équipe bi mu dajal physiquement ñoo ko gën a taxaw, collectivement ñoom ñoo ko gën a taxaw, mu jéem a am lu mu doon fàtt. Mais ba mu demee ba ci biir, gis nañ ba mu defee changement, indi benn numéro 10 ku mel ni Pape Gueye, xaw na tane quoi. Waaw, loolu moom tamit xëy na dina ci bàyyi xel ba bii di ñëwaat. Football moom, football yëfu naxante la. Léeg-léeg waa ji jekku la foo xamante ni tey jii da ngay jéem a nax ba jekkuwaat ko. Waaw, l'essentiel bi ñoom waa ji jekku na leen, dugalu leen bii, encaissé wuñu, jël nañ pay ci poule bi, loolu lay l'essentiel bi. Gars yi nañ ñaanal gars yi te xam ne mun nañ am dara quoi. Man daal loolu laa amoon lu mu leen jox.
Waaw, sant bu baax.
Yaa ngi jàmm baax.
Waaw, tur bi Bouba la.
Bouba.
Waaw.
Bouba, noo gisee match bi ak lan ngay wax ci CAN?
Non, CAN bi moom vraiment c'est décevant quoi. Waaw, depuis au début ba léegi. Waaw, vraiment vraiment. Gars yi gisuñu benn jeu bi nga xamante ni bon produire nañ ko. Waaw, kontaanaguñu quoi.
Kontaan goo leen.
Non, kontaanaguñu. Waaw.
Am na yow bëri nga ci morom de.
Waaw, ñoom non, Sénégal gi yëpp xam nañ kontaanaguñu parce que boo xoolee dëkk bi rek nga xamante ni fu mu toll nii gars yi ñoo ngi di teg. Waaw, du maillot, du drapeau, du lenn heure bii.
Gis si match bi, loo si mën a sànni?
Non, joueurs yi la, amuñu benn engagement. Joueurs yi la quoi. Joueurs yi moom defuñu benn engagement ci terrain bi, waneeguñ ko bokk quoi, parce que waneeguñ ko. Waaw, parce que mënuñ moo comprendre 23 professionnels ñëw ñu classé leen. Mënuñu def 10 passes ci terrain, loolu mënta nekk, kenn mënu leen ko baal, du leen ko baal faw.
Waaw, ba pare li mu si jeexal mooy que bal bu dem day ñëwaat vite fait.
Non, kon
pare gars yi ne démb ñoom buñ téye seen bal vite fait, ñoom dañuy jéem a prouver pour jéem a dugal.
Non, déchet technique kenn mënul wax ni ci coach bi la, loolu problème mu joueur la.
Waaw, li tax démb ñu gis Aliou Cissé teg 3 numéro 6, loolu day défendre wala? Équipe bu toll Sénégal ñu war a teg, ñu teg 3 numéro 6.
Non, c'est parce que Gana Gueye de moo doxul. Gana Gueye de moo doxul quoi, parce que boo xoolee Memphis Mendy lu mu waroon jouer dafa yomb, parce que day dem laaj bal bi, boo ko defee Gana Gueye dafa waroon daw déborder, xaw a dàq adversaire bi tuuti. Yaa ngi comprendre? Sadio Mané bu ko defee moom it ba mu ñëw ba ci militaire laaj bal bi, bu ko defee ñu am jeu quoi, mais amuñ benn jeu. Parce que Gana Gueye bu doxoon démb mën nañu wax Sadio Mané day jot bal.
Gana moo doxul.
Waaw, Gana moo doxul quoi.